Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Imam Alpha, ñi ngi lay nuyu bu baax, di nuyu waa jamaatul islaahi bayna naas yépp, di jégaluwaat rek. Li ma bëgg a leeral ci waxtaan wi mooy dafa am lu ñuy fausser ci débat bi, parce que damay dégg à chaque fois, même ci intervention yi ba ci Serigne Lamine, ñoom ñëpp a koy wax li Babacar Sylla wax Serigne Lamine Sall. Man lan laa wax Serigne Lamine Sall? Neel li ma ko tontu, man tëbu ma tëb di wax ci moom de, dama koo tontu, dafa wax ci ñun ñu tontu ko, parce que ñaar yooyu du benn. Parce que boo ne lim ko wax, lim ko wax, mu mel ni dañoo jóg di wax ci moom. Ñun jot googu amuñu ko, dañoo ne ci li ñu gëm di xeex ak ngóor jigéen, moom mu jóg di ñu attaqué, di ñu sànni ay xeer ñaari atu Yàlla. Télévision bu mu dem, rajo bu mu dem, réseaux sociaux yu mu nekk, groupe WhatsApp bu mu nekk, du waxtaan ba jeexal te dalul ci suñu kaw ne wa ànd sàmm jikko yi traité ñu ay nit yu faux, traité ñu ay politiciens, traité ñu ay naxaate kotu xalif généraux yi. Mais loolu ndax neex na ci baat nit ku jóg di xeex góor jigéen, nga gëmloo àddina, gëmloo Sénégalais yépp ne ñuy combat bi ñuy xeex c'est faux, gëmuñu ko, président Macky Sall la ñuy xeex, waaye xeexuñu góor jigéen, xalif généraux yi la ñuy nax. Mais loolu est-ce que rafet na? Ñaari atu Yàlla mu di ñu ko wax. Léegi ñu tontu ko, ñu ne li ngeen wax Serigne Lamine Sall, déedéet, nañ wax liñ ko tontu. Su waxul woon ci ñun duñ mës a wax ci moom. Wax dëgg Yàlla ñun dañ ay muuma de, waaye nag du ñu tooñ, waaye ku ñu tooñ ñu tontu la. Wax jooju am na ñu ci jël di ko rëyal, di ko ñaawal fu ne ñu tas ko naan lii mu wax nii wax ji rëyul de. Man jàpp naa ne wax ji rëyul. Laa yuhibbu llahu aljahra bi suui min al qawli illa man zulima. Te sëñ Lamine bi mu ñuy taxi yii mu ñuy taxi, ñëpp a ngi koy dégg, kenn waxu ko bàyyil tooñ. Bu démb doon tey jii, maanaam lee mu waxoon démb ci ñun, bu ko waxaatoon tey, bu subaa nu waxaat lee mbaa nu wax lu ko ëpp. Te fii mi ngi continuer di wax ci ànd sàmm jikko yi, du ma dañ di continuer di wax ci moom. Sëñ bi ñun dañu ay muuma te tooñuñu, ñun ay góor jigéen lañ amal affaire, ñuy xeex góor jigéen, moom mu nuy xeex. Loolu lan lay tekki? Lan moo ci yoonam ci kuy xeex góor jigéen? Lu ci yoonam? Bu ci munul bokk na ci màndu. Waaye ñun ñuy xeex góor jigéen, moom mu di ñu attaqué ay nit yu foo, lépp lu mu xam ci ñun nee na ci lu ñaaw, te gëm naa ne xamul ci ñun lu ñaaw lu toll ni pépp suuf. Loolu Yàlla def na ko, alhamdulilah rabbil alamina. Xanaa war naa xam ci góor jigéen ñi lu ko gën a yées, waaye mu tànn ñoo attaqué bàyyi fa góor jigéen ñi. Loolu lan lay tegtale yéen lan? Man nag wax jooju duma ci sori, foofu laa ci yem. Amal gàm bi laay bañ ñu indi ko, li ma ko wax, li ma ko wax, mu mel ni damaa tëb di wax ci moom, aw ma jot googu. Nañuy wax li ma ko tontu, na bàyyi tooñ, moo wax ci ñun ñu wax ci moom, te bu waxaatee ci ñun ñu waxaat ci moom. Loolu foofu laa ci yem. Kantan li mu wax ne xamuma nag, effectivement xamuma, xamante wu ñu xam-xam bu sori. Sëñ Lamine benn yoon la ñu mës a gisante, benn yoon, man ci li ma jàpp benn yoon la ñu mës a gisante. Li ñu xamale itam nag, am nañu jokkoo nag, jokkoo lu bare, bokk nañu groupe bi WhatsApp, ay groupe bi WhatsApp, c'est-à-dire kon yu bare la ñu bokkoon, donte yépp sax daa mel ni dañ na. Yàgg jokkoo ci téléphone lool, yàgg jokkante ay waxtaan. Suñu xamee lan moo ko waral, coow lu mel nii moo ko waral. Sëriñ Lamine ñi ngi xamantee ci benn weeru koor moo ñëw, ñu woor 29 fan, ñu séentu weer wa, mu bari coow lool, am ca werante, ñii naan feeñ, ñii naan feeñul. Man ma bokk ci ñu woriwul, ndax dama ne gisuma lu ma doy, ma ne damay matal fanweer, ndax coow li nii mu bëree leerul ci sama bopp, li ñuy wax nii doyuma. Moom mu bokk ci xaaj bi gëm ne weer wi feeñ na, daa wori. Waaw, loola du wori yem ca, yemu ca de, mu taxe ñu ñun ñu woriwul ne tegewuñ ci sharia, ci ak jaahil dong la ñu nekk ak topp sunu bakkan, waaye weer wi feeñ na, leer na te ñépp a ko xam. Mu ne misaal laa ciy joxe, Tiwaawan laa ciy jël misaal, ñépp yëg nañu ko, ñépp yëg nañu ne weer wa feeñ na, parce que maa fa woote, Sëriñ Assane Si laa jot. Bir na ma ne la tàmbalee ca kaw, minal alifi ilal yaa'i. Lii am na ñoo xam ne bu ñu déggee wax ji danañu xam li may wax. Minal alifi ilal yaa'i, ñépp dégg nañ ne weer wi feeñ na, waaye du ñu wori, dañuy naan ndox ne pat, parce que bugguñu wuuteeg waa Touba, parce que Touba nee nañ du ñu wori.
Ñoom nag dañuy naan ne patt toog ci seeni kër, bu subaa nag ñu ànd ak nit ñi julli. Ma jël sama téléphone woo ko, jotuma ko, moo woowaat ko, jotuma ko, dama lijjanti numéro am sax. Bi ma sonnee ba xam ne duma ko jot, ma insisté waat, mu wuyu ne ma dama jàpp. Ma toog ba minuit di ko xaar, jotuma ko, ndax loolu ay 21 heures 22 heures laa jotoon ay audio groupe WhatsApp nii rek. Bi ma toogee ba minuit jotuma ko, ma jël sama WhatsApp yónnee ko vocal, wax ko ci sama position ak li mu wax nim ma naqaree, ka ñàkk respect, ñàkk orma bi mu am ci ñun ñi nga xam ne wari wuñu, mu taxe ñu lu ko neex ci ñàkk dëpp ci charia, wax ci daal wax yu bare bare, kaasaale ci kilifa yi fam leen teg, wane ne lii ak faux la, parce que munoo wari ci suuf ba pare waxoo taalibe yi wari naa ci kaw, parce que da nga bañ a wuuteeg ñi. Ma wax ko ca la ma ca gëm, wan ko ne ko loolu jaaduwul te du orma. Na génne audio boobu, maa ngi ko koy ñaan, maa ngi koy ñaan sunu premier waxtaan wii jëm ci weeru koor ngir Yàlla ak jëmmi yonent bi. Comme tàmbali na génne ay audio, na Yàlla rek tax na génne ñaari version yépp, mu wax ca audio ba la ma ca génne, du ko génne mukk abadan. Audio boobu du ko génne, man maa la ko wax. Nag Yàlla bindeewu ma di génne ay audio, waaye comme tàmbali na ko, maa ngi koy ñaan te Yàlla rek tax na génne audio boobu, mu déglu la ma ko ca wax, façon bi mu waxee kilifa yi ak bi mu ñu taxé. Xëy na wax woon waxiin wa nag man it mën naa am waxiin wa neexul. Mu daal di ne ma d'accord naa ak yow, mu delloo ma vocal ne ma lii de nangu naa ko 100%, dëgg yii nga ma wax wallahi d'accord naa ko, te gërëm naa la ci nag, ndax lu rafet nga def, woo nga ma téléphone, wax ma sa position, teg say argument, nangu naa ko. Su dee li ma ci wax it offensé na leen, maa ngi leen koy jiggulu, du noonu. Ma ne ko d'accord. Ñu sant gërëm, ñu santante, mu rafetlu ko, ne ma sa audio yi du ma ko dindi, dama koy garder, rafetlu naa ko lool, di ko déglu ndax mu di ma delloo si waat, wallahi alazim. Léegi nag sama daara jii ci groupe daara yi mag ñi, ci laa ko njëkk a dégg, mu ne ma dinaa la ca ajouté. Mu ajouté ma ca groupe ba, ma ne ca, mu di ca def ay waxtaan pour ñi doon laajte lu waral yii audio lan la, lu waral ñaari wax yi, mu di ca def ay waxtaan yu am solo, di ca jàngale ay téere yu am solo. Waaye groupe ba da koy tëj nag, moom képp a cay wax, mais da cay jàngale ay téere yu am solo, di ca traité ay masala yu am solo. Bu ca traité masala bu am solo wala téere bu am solo, ma gis ne dëppoon nañ ci, ma yónnee ko vocal, jaajëfal ko, rafetlu ko. Bu jëlee position boo xam ne jàpp naa ne position bii lañ war a am, su ko jëlee bu paree ma yónnee ko vocal, jaajëfal ko, encouragé ko, mu delloowaat ma vocal, ñaanal ma, jaajëfal ma. Loolu lu ci jaroon muy dagg ay audio na ko ci génne rek. Moom kay bu dee lam ca wax aayul, na ko génne ñaar yëpp. Mu génne, ma sant ko, gërëm ko, mu ñaanal ma, mu jeex. Ay gis nga yooyu moom lii lañ mës a séq, fii la ñu yemoon. Lu dul benn yoon boo xam ne ànd naag ay mbokk ñu dem ba Louga, bi ñu demee ñu jaar këram, c'est la première fois foofu lan ca yam. Lii moo continuer, séq ñu leneen lu dul orma ak teggiin. Mu amoon respect ci ñun lool, ñu amoon respect ci moom lool. Ñu bëri woon lu ñuy wuute ci ay position ci mujj ga. Xëy na sax am na ci ay groupe WhatsApp yuñ ca nekkoon yoo xam ne léegi-léeg dafay mujj retiré wu ndax ay wuute position, waaye mosul woon yegg nag fenn fi. Ñu dem ba ànd sàmm jikko yi ñëw, ay affaire am fës lool. Xëy na moom d'accordul ak ñoom gis-gis, te man kenn laa ci ñooñu, ñu nangul ko ko. Waaw, léegi yaa xëy bu dee d'accordu ci moom, nee na xeexam ci charia la koy teg, sëñ bi na dem xeex xeexam. Waaye fu ñu la teg nga jël waa ànd sàmm jikko yi teg di leen yàq lu leen neex, après ñu ne ñooñu kenn du wax. Xanaa bu dul woon dara moom mu rusuma ci, nee naay xamul woon ne man ca sàmm jikko ya laa bokk. Loolu moom du ma ko commentaire, ndax néew na ko ma xam te xamoo woo ma ci ànd sàmm jikko yi. Amul solo, même bu ma fa xamul, sëñ Babacar Mbuuba nga fa, sëñ Maxtaar Saara nga fa, te dégg ngeen kàdduy seede yu rafet ya ko mbokk ma seedeel ci ñoom bi mu may dal, wane ne ñooñu de ñu baax lañu, ñu yaru lañu, ñu xam wax lañu, ñuy wax waxin wu rafet lañu. Waaw, yéen ngeen xam loolu ci ñooñu ba pare di leen taxi lii ngeen di leen wax ne ay nit yu foo lañu. Tey bi ngeen ma waree dal Ngeen ne ñoom day ñu yaru la ñu, ñu baax la ñu, ñu yiw la ñu, wax yu teggiinu la ñuy wax, ba pare fu ngeen toll ñooñ ngeen doon dal bu ngeen di tudd. Kon man lii ma ci doon wax nii, lii taxoon ma bëgg ñu leeral ko. Sëriñ bi nag, gis nga ñun du ñu ay ragal, du ñu ay muuma, du ñu ay jaahil. Ñi ngi koy sante Yàlla bu baax. Xam-xam ak ngërëmu Yàlla képp mooy sunu yitte ci àddina, fu ñu ko xam daw wuti ko fa. Waaye nag du ñu nangu ku ñuy maate di continuer di ñu sànni ay xeer foo toll te ñu amul làmmiñ, di dox ci pénc mi, nga toog ci télé mbaa ci rajo di ñu yekk lu mel ni xeme, ñu naan pat di la ormal. Loolu du am. Ku bëgg nu ormal la da ngay ormal sa bopp. Man de àddina wërngal këpp, ku toog ci rajo mbaa ci télé, ndomba tànk boo yor, kilifa goo mën a doon, dal ci sunu kaw, danaa dal ci sa kaw te du ma ci seet dara, parce que gëm naa ne yaa ma tooñ. Gëm naa ne yaa ma tooñ, ndax du ma mas a wax ci yow. Waaye boo waxee ci man ba noppi, damay wax ci yow. Ñu waxante dëgg, loolu mooy tontu. C'est-à-dire ñi ma ci dégg ñi ciy wax ñëpp, fi nu fausé mooy li mu ko wax, li mu ko wax, non, li ma ko tontu. Te bu ñu ko waxaatee suba, bu suba, bu ginnaaw suba, les mêmes termes lay utiliser waat, parce que man mënumaa nangu ñun ñu song ay góor jigéen, yow nga songu ñu. Loolu lan lay tegtale yow? Man su ma xale bii tooñee, ma daw wuti xale bi jëflante kook moom, nga daw dox sama diggante xale bi songu ma, mais yow yaa défendre xale bi. Ñun bu ñu songee góor jigéen, moom lu ci yoonam ci góor jigéen? Lan moo tax mu ñuy songu? Lan mooy yoonam ci kuy xeex góor jigéen? Ba buñ ne góor jigéen ñi rek mu ne acci yéen la ma Yàlla may, dal ci sunu kaw. Loolu du défendre góor jigéen. Kon ngeen baal ñu àq boobu, foofu laa ci mën a yem. Lu dul xanaa ma leeral rek mbokk mu ma ci dégg muy wax naan man kenn laa ci seen imaam yooyu ñu tabax seeni jàkka, soxna Alima daan ko tabax wala Sëriñ Moustapha. Wax naa ne ñooñu liggéey bu rafet bi ñuy def, ñi ngi leen ciy jaajëfal bu baax, yal na leen ko Yàlla fay. Waaye loolu mbokk mi wax amul. Man nekkuma ci seen jumaa yooyu, jiitewuma seen jumaa yooyu, tabaxuñ sama jumaa ji. Man maa ngi dëkk cité Sonatel fii ci Malika. Sama jumaa ji bu amee ñu ko tabax mooy waa Sonatel, di dajale seeni 10 000 francs ak seeni 20 000 francs ak seeni 1000 francs ak seeni téeméer, mu nekk ay millions yu bare, ñu tabax ko ba mu toll nii, alhamdulilah rabbil alamin. Benn ONG fekku leen ci, benn financement musu ci dugg, ndokk sax xam naa bu ci duggoon tey moom tama duñu yëpp buum, alhamdulilah rabbil alamin. Kon loolu amul. Maanaam nit boo ko bëggee waxal dara it, loo wax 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 wax, nattal li ngay wax ba xam ne dëgg la. Gis nga sëriñ bi, man waxuma du ñu juum de, waaye wax lu dul dëgg du jógee ci ñun, parce que loolu du suñu deret. Ngeen baal ñu àq bu baax. Léegi nag li ci des ma ñëw ci question yi ñu leeral ko incha allah.